Wahdahu wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi hudan wa rahmatan lil aalamin bi aalihi wa asxaabihi ajmain. Allahuma callimna kulla ma jahilna wa dakkirna kulla ma nasina. Allahuma aftax lana abwaaba xikmatik wanshur alayna xazaina rahmatik ya zal jalaali wal ikram. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaare ñëpp, ñu ngi dellu it di ndokkeel ñëpp ci weeru yonent Yàlla Muhammad mii nga xam ne amul ndend, amul moroom ci kaw suuf, amul ndend ci kaw asamaan. Seex na Seex Saad bu nee na: wallahi maa fi l ardi wassamaai kuf an li ahmada min al ashyaai. Waat naa ci Yàlla, suuf si ak asamaan si, yonent bi amu ci ndend, yonent bi amu ci moroom, yonent bi amu ci màppandoo. Ku ñu lay màpp, ku ñuy tëkkale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nax nañ la, te yow sa bopp it doo ko nangu. Weer wii nga xam ne mooy weeru ngëneel gi nga xam ne ki nga xam ne moo génnee nit ñi mina zulumaati ila nuuri, si la gane àdduna bi izni rabbihi, moo génnee nit ñi, jële leen si lëndëm, yóbbu leen si leer si ndigalu boroomam. Wax nañu si njëlbeenu parti si ne àdduna bi meloon laata Yàlla di yónni yonent bi. Wax nañu ci yónnente yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, asaas bi moo di tawxiid. Kon yonent bi, bi ko Yàlla yónnee, ci tawxiid la taxaw, woote ci diir bu yàgg, ndax xam na ne tawxiid su amut lépp dara baaxul. Waaye bi mu ñëwee jamono, mu fekk beneen fee bu am ci jamono, muy arab yi di def ku ci am doom bu góor, doom bu jigéen, afwan, doom bu jigéen da ngay gas ba mu xóot suul ko. Yàlla di nettali: wa iza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min al qawm min suui ma bushira bih ayumsikuhu ala huunin am yadussuhu fi turaab saa ma yaxkumuun. Yàlla ne góor suñ ko masaane fekk ci jotaay, ne ko sa soxna mucc na, mu ne leen doom bu lan la am, ñu ne ko jigéen, kanam gi day ñëkk, day am lu ko naqari, suy jóge ci mbooloo mi sax day làqatu pour mën a génn ci mbooloo mi. Yatawaara min al qawm min suui ma bushira bihi, ndax gis na ne li ko sunu borom jox lu bon la, gënalu ko. Waa ji moment bi nga ko waxee loolu, muy jëm këram di seeti soxnaam, mu ngi xalaat nan lay def doomam bu jigéen boobu, ayumsikuhu ala huunin am yadussuhu fi turaab, ndax da koy jàpp di ko maltraité, di ko maltraité, wala day gas ba mu xool suul ko. Yàlla na ala saa ma yaxkumuun, bon na li ngeen àtte. Yow loo xam ne mënoo ko may sa bopp, ñu may la ko. Mënoo may sa bopp doom bu góor, ñu may la ko. Mënoo may sa doom bu jigéen, doom bu jigéen, ñu may la ko. Nga gas ba mu xóot di ko suul, di xalaat noo ko war a def. Yàlla ne ña nga xam ne may nañ leen doom bu jigéen, ñu gas ba mu xóot suul ko, ëllëg suñu taxawee suñu péncum borom, suñu borom di leen laaj lan moo tax ñu doon suul seen doom yi. Yàlla ne wa izal maw'udatu su'ilat bi ay zanbin qutilat. Suñu borom ne mbéemuur yi, doom yu jigéen ñi ñi doon gas di leen suul, danañ leen laaj ban bàkkaar lañu def ba ñu gas leen suul. Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu dafay nettali tuuti waayu xelu yéeféer, di nettali jamono bi mu nekkee ci jaahiliya, jamono ji mu nekkee ci lu dul lislaam, muy jaamu xërëm. Nee na daa am doom bu jigéen, moom Umar, mu yéex koo suul ba doom bi xaw a dëgër, nekk doom bu jigéen. Bés xelam dem ci aaday jaahiliya, mu gàtt aaday ceddo, mu ànd ak doom bu jigéen bi di ko yóbbu pour suuli ji ko, comme ni ngi doon def ay moroomam. Omar nee na radiyallahu anhu, bi mu demee ba ci àll ba, jël peel, commencé gas, commencé gas, commencé gas ba sori ci gas bi, sikkim bi taq suuf. Doom ji ñëw jege ko, ne ko: "Bàyyi, sa sikkim bi taq na suuf, faxas ko ko, faxasal ko suuf si." Omar kon ne di gas rek. Xam nga ne jamono jooju suuf ba Ak nit nekkoon, Omar dana am yërmande jàpp si loxo doom ji yóbbuwaat ko kër gi. Waaye daa continuer di gas rek ba pax ba mët, mu fotañ xale bi dóor ko suul ko. Xale bi di yuuxu di yuuxu ba pax bi na tamaas. Moo tax l'islam moo ko sauvé, moo sauvé Omar ibnul Xataab, moo sauvé ku dul Omar ibnul Xataab. Ñun ñii moo ñu sauvé, ndax su dul woon l'islam duñ fi toog bay wax, ndax suñuy maam xam nañ la ñu nekke woon, naan sàngara lañ fi nekke woon, di tuxi poon àdduna bi yépp. Moo tax Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu jaar na fii laata moo dugg si lislaam. Waaye nag al islam yajubbu maa qablahu, lislaam loo defoon si jamonoy ceddo soo tuubee effacé wu na, comme ni at tawbatu tajubbu maa qablaha. Tuub it day far, day dog mboolem lu doomu aadama nekke woon. Kon kiy gëmul Yàlla amul xel. Moo tax yowmal qiyaamati suñ leen interpellé da ngeen naan law kunna nasma'u aw na'qilu maa kunna fi azab. Suñu nekkoon am nañu xel, law kunna nasma'u, su nekkoon daanañ dégg waar, aw na'qilu wala ñuy xel, maa kunna fi ashaabi sa'iir, duñu bokk ci waa safara. Kon yonent bi fekk na arab yi ñuy am ay doom yu jigéen di leen suul, waaye yemul woon ci doom yu jigéen, même doom yu góor yi dañu doon gas di leen suul wala rey ñu leen di rey. L'islam bi mu ñëwee tere leen ko, ne laa taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narzuquhum wa iyaakum. Bu leen rey seen doom yu góor yi ngir ragal ñàkk. Xam nga jigéen dañ ko doon rey ngir ragal gàcce, ndax jàpp nañ jigéen mënut a dem guerre, mënut a xeex, mënut a faj gàcce. Ba tax na guerre su ñëwee sax gaañ yi suñu duggee ci dëkk bi jigéen dañ leen jël yóbbu leen jawaroo leen. Ñoom loolu tax ñu leen doon suul. Waaye góor li taxoon ñu ko doon rey, waa ji day njaboot njaboot ko toll ni xalaat na ne njaboot gi kat mënuma leen dundal. Loola tax ñu doon rey doom yu góor yi. Yàlla ne wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin wala xashyati imlaaqin, ñaar yëpp am na. Bu rey sa doom ngir ragal ñàkk, doom ji ngay rey, nahnu narzuquhum, ñun ñoo leen di wërsëgal, wa iyaakum ak yéen. Kon arab yi lislaam fekk na leen ñuy rey doom bu góor di rey doom bu jigéen, waaye ku nekk rey ba day am cause bi ko waral, waaye lislaam tere leen ko. Lislaam dafa ñëw fekk jigéen ñépp seen waajur su dee dañuy donn, waaye jigéen du donn. Waxuma jigéen du donn sax, waaye jigéen dañ ko daan donn. Tey su kilifay kër gi faatoo, taawu kër gi mooy donn jabaru baayam yépp ak alalu baayam yépp, kenn du donn. L'islam bi mu ñëwee da leen li ngeen def nag du maandu, ndax li rijaali nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabun wa li nisaai nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruda. Góor am na cër si li baay bàyyi ak jegeñaale li mu bàyyi, waaye jigéen am na cër si li baay bàyyi ak li jegeñaale bàyyi. Moo xam lu néew la ci am, moo xam lu bari, waaye daal lii nasiban mafrudan, cër la boo xam ne dañ koo dogal. Kon jigéen daawul doon, lislaam ñëw ne ko del doon. Moo tax su féministe yi taxawee tey naan waaw lislaam daa tooñ jigéen ndax day jox góor ñaar jox jigéen benn, ma ne ko juum nga juum bu metti. Koo xam ne daawoo doon, waxuma la sax daawoo doon, dañ la daan doon. Tey ñu xëy bañ la naan dangaa war a am cër ni ñëpp. Sa càmmiñ bi su amee 200, yow amal 100. Sa 100 bu ko def ci kër gi ndax doo dundal. Lekkal, naanal, jëndee ko ay mileen, toilettul, jënd si Getzner, jënd si vax, solal. Ku góor ki ñu ne ko yow yaa war a yore kër ga. Xam nga ne lislaam ñàkk na maandu, lislaam maandu na. Yaa ngi dégg, donnal benn, sa càmmiñ na doon ñaar, waaye sa càmmiñ na la yor. Ngay dëkk ak moom ci kër gi, muy joxe dépense, ngay lekk, ngay fanaan si ay néegam. Kon lislaam gàcc ngaalaama lislaam, lislaam ko maandu la. Kon jigéen daawul donn, lislaam moo ñëw di ko fexe ba muy donn. Waaye lislaam daa ñëw fekk jigéen su indisposé dañ koy génnee kër gi yóbbu ko ba si àll ba mbaaral ko fa.
Ba mu set, du lekkandoo kenn, dañ koy beral lekk boppam. Lislaam tere leen loolu. Ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko: yasalunaka anil maxiidi qul huwa adan fa'tazilu nisaa fi lmaxiid wala taqrabuhunna xata yatahurna wa ida tataharna faatuhunna min xaysu amarahum Allah. Yow yonent bi, yéefar yi dañ la laaj jigéen ju am mbërëg wala place mbërëg, jigéen su indisposé, lan la ci lislaam wax? Yàlla ne ko su ñëwee di la laaj loolu, na nga wax ne deretu mbërëg kat sobe la. Jigéen su amee mbërëg, na ngeen leen beru ko laal. Waxuma beru ber yóbbu leen ci àll, beru ko laal. Bu leen am ak jigéen bu am mbërëg rapport sexuel. Mën ngeen bokk benn lal tëdd, mën ngeen bokk benn mbalaan tëdd, waaye sëy bu mu fa am. Tere nañu góor muy jote laal diggante li tàmbali jumba xam ba ci óomam su xesee mbërëg, ndax day sos marado baras, feebaru ràmm ci kanamu ko góor ki ak kanamu ku jigéen ki yëpp. Lislaam tere ko. Yàlla ne jamono ji jigéen gisee mbërëg, fa atazilu nisaa fil mahidi, jigéen jamono ji mu nekk ci mbërëg, na ngeen leen beru ko laal. Te it daganul nga laal ko ci kanam, daganul nga laal ko ci ginnaawam fu muy demee àll, ndax yonent bi nee na: laysa minna man ata imraatahu bi duburiha, bokkul sama xeet kuy sëy ak soxnaam ci ginnaawam. Kon mënoo sëy ak moom ci kanamam, mënoo sëy ak moom ci ginnaawam. Mën ngeen def lépp nag, mën ngeen foo, mën ngeen bokk lal, mën ngeen def muqaddimaatul jimaa, waaye sëy moom kenn du ko def ak jigéen ju amee mbërëg. Kon l'islam moo sauvé waat foofu jigéen bi nga xam ne dañ ko doon ber ci àll ba, l'islam ne ko bàyyi leen ko mu toog ci biir kër gi, nay lekkandoo ak yéen, nay naanandoo ak yéen, mën nay togg ngeen di lekk, mën ngeen tëdd ci benn lal, def leen lépp ba mu des sëy. L'islam laata yonent Yàlla Muhammad daa di ñëw, daa fekk nit ñi di jël nit ni ñoom ne seen jaam la. Wax naa ko ci waxtaan yi passé, pour nit ki mën a tere mbir, day reconnaître ne mbir mii mu ngi fi sa koo tere. L'islam bi mu ñëwee daa fekk jaam fii, l'islam indiwu fi jaam, l'islam reconnaîtreul jaam, l'islam bëggut jaam, bëggul nit ki di jël nit ki di ko def jaam. Waaye ba mu ñëwee daa fekk nit ñi am ay jaam, jaam yi ñu jëlee ci xare diggante xeet ak xeet suñuy xeex, ku ñu jàpp jaam nga. L'islam loolu la fekk. Bi mu ñëwee ne ah, jaam de lu am la. L'islam sax suy xeex ak keneen ku dul lu dul l'islam, kuñ ci jàpp jaam nga. Waaye nag l'islam indi ay solution yoo xam ne dina génnee nit ñi ci ak njaam. Si nan mu ne leen ku zihaar sa soxna, ku ne sa soxna su ma la nammatee laal, Yàlla naa laal sama yaay, Yàlla na mu suñu borom jéggal ci kàddu googu. Ku wax loolu sa soxna, sa digganteeg moom araam la, lu dul nga goreel jaam, wala nga leel 60 miskin, wala nga woor 2 weer. Ku dog ci bëccëg weeru koor te tey ko, goreelal jaam. Ak yu bari l'islam wut ay canal yu bari yoo xam ne dina ci mën a jëlee nit ñi, jëlee leen ci jaam. Kon daal l'islam, Yàlla daa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li inqaazil ibaadi min ibadati al ibaadi ila ibadati rabbil ibaad. Yàlla daa yónni yonent bi pour mu xettali jaam yi, jëlee leen ci jaamu jaam, yóbbu leen ci jaamu borom jaam yi. Jaamu jaam mooy lan? Nit ki jaam la nga di ko jaamu, nag jaam la nga di ko jaamu, safara jaam la nga di ko jaamu, jant jaam la nga di ko jaamu, weer jaam la, ñoom ñëpp dañoo nekk ci service suñu borom. Kon nag waroo leen jaamu, da ngeen war a jaamu ña leen ña bind yooyu. Moo tax Yàlla ne woon ci alquran: laa tasjudu li shams wala lil qamar fasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Bu leen jaamu jant, bu leen jaamu weer, bu leen jaamu keneen, bu leen sujootal ku dul Sunu borom mi nga xam ne moo bind yooyu. Laa tasjudu li sams, bu leen sujootal jant, wala lil xamar, bu leen sujootal weer, fasjudu lillahi, sujootal leen Yàlla, lazi, Yàlla bi nga xam ne xalaqahunna, moo bind asamaan ak suuf, moo bind jantam weer, in kuntum iyaahu taabudun, su nekkee Yàlla sunu borom ngeen di am. Kon lii moo doon waxtaan bi ñu doon def si njëlbeenu gàmmu gi, doon wax ci ban xaala, ci ban melokaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk àdduna. Ndax suñu xamee fan la yonent bi fekk àdduna, dinañ xam ndax war nañoo mën a gàmm, war mënuñoo gàmm. Waaw, dinañ xam ndax war nañoo mën a gàmm, waruñoo mën a gàmm. Waaw, ndax soo xoolee tey Sénégal, indépendance la ñu am, rëcc ci loxo français, moom seen bopp, tax su 4 avril jotee ñu génn taxaw si naaj bi di maaj bég di bége. Ñun nag ci jaamu keneen ku dul Yàlla la ñu rëcc, te yént Yàlla Muhammad la Yàlla yónni pour mu xettali ñu si loolu. Kon nag su besam jotee jaadu na ñu def lu ëpp loolu. Incha Allah dinañ si ñëw. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina.